Ministre Alioune Sall, le ministre Alioune Sall, bu fekkente ne li ñu ko dénk dafa diis ci moom ba attanu ko, daf ko war a delloo. Waaye ñëpp xam nañu ne Alioune Sall ni nga xam ne noonu lay doxalee, wax dëgg Yàlla, dafay manqué sax respect état bi. Ndaxte yow mënuñ laa dénk lu toll ni communication ak ni mu amee solo, te yow saa soo génnee wax ne da ngay régler mbirum communication, yow ci sa bopp yaay mujjee wax ne dama waxoon dama cee juum, communication bi ma defoon man dama cee juum. Te sa génn yëpp da ngay def conférence de presse, woo journaliste yi, wax li nga xam ne moom ngay wax, quelques jours après nga wàññeekuwaat ne damaa juum, wala nga jël ay décision muy doon ay décision yoo xamante si ne état moom moo ko jël, nga wàññeekuwaat ne décision yi ma jëloon dama cee juum. Njuumte yi moo ngi bëgg a bari ci Alioune Sall. Ñaar moo koy war: benn mooy dangaa incompétent ci li nga xam ne moom lañ la dénk, wala boog yow boo incompétent wul itam, ñi nga xam ne ñoom ngay liggéeyandool te nga jox leen confiance, confiance boobu dafa ëpp te ñooñu dañoo incompétent. Wala bu fekkente ne ñaar yooyu yëpp benn amu ci, mu yow incompétent woo, ñi nga xam ne ñooy sa équipe tamit incompétence nekkul ci ñoom, kon sérieux amut ci li nga xam ne moom ngeen ngi def. Te manque de sérieux googu nag, bu fekkente ne moo am, moo gën a tee garaaw. Ndaxte lu toll nii ay média, bu dee da ngaa wax ne da ngay jóg ngir régler leen, jaarale leen ci yoon, te mënoo caa wane ak sérieux, kon gisuma dara loo xamante si ne da nga ko wane waat ci sérieux ci yeneen yi nga xam ne moom nga war a def. Kon Alioune Sall, jot na décision booy jëlati ci wàllum état mu doon décision boo xam ne si ne c'est très réfléchi, xalaat nañu ko, xalaataat ko, xool ko, xoolaat ko laataa nga xamante si ne dinañ ko jël ci penc bi. Au lieu ñuy jël ay décision wëlbatikuwaat di wax ne décision yooyu ñu jëloon baaxut, dañu koy xoolaat, te yow mi jëloon décision yi yaay ñëwaat wax ne décision yi nga jëloon baaxut, da nga koy xoolaat. Te loolu mi ngi ciy bëgg a bari, loolu mi ngi ciy bëgg a bari. Li nga xam ne moo am barke démb, yenn média yi ñuy génne, loolu jaar yoon, jaaduwul, jaaduwul, mënul jaadu, mënul jaadu. Ñaareel ba, mënoo taxaw nga jël sa décision ba pare di ca teg ay menaces, di wax ne ku deful lii nangam dinañ indi cybercriminalité, ak di ci woo ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, loo xamante ne yow la nga cay wax waxoo ko mu leer naññi carrément, mais ku déglu sa ay wax lam cay dégg moo di ne man kat suma état bi reconnaîtreul, peut-être feek ay fan, feek ay weer, su ma continuer di wax wala su ma continuer di def ay émission ci sama canal YouTube, cybercriminalité dana tëj sama chaîne, wala boog dinañu ma woo dik entendre ma. Loolu jaarul yoon, loolu jaarul yoon, ndaxte mënta nekk. Lenn moo mën a am moo di ne décision bi nga xam ne état bi moo ngi koy jël ci ne lii mooy li nga xam ne mooy presse yi état bi reconnaître, état bi wax ne léegi man presse bu ma reconnaîtreul doo gagné publicité boo xamante ne dafa bàyyi ko ci nguur gi. Lépp lu laal gouvernement bi, lépp lu laal état bi, presse boo xamante si ne état bi jàpp na ne yow nekkoo ci légalité, doo gagné marché bu jëm ci état bi. Ñaareel ba, lépp loo xamante ne war nañ koo couvrir itam, yow doo ca mën a bokk. Yeneen avantage ak yeneen i avantage yoo xamante ne état bi dana koy joxe, yow doo ci bokk. Lu ci mel ne aide à la presse bi doo ci mën a bokk. Lu mel noonu ngay def. Bu ko defee, ki nga xam ne moom dafa bëgg loolu, mu jéem a dem nekk légal, wut li nga xam ne si ne moom la manqué le, li nga xam ne moom la état mën a def. Wala Alioune Sall, yow li nga mën a def, comme que yaay jël décision yi pour l'instant, moo di ne nga wax ne bépp presse boo xamante si ne état bi jàpp na ne nekkoo ci légalité, doo bokk ci ñi nga xam ne ñooy gagné publicité yiy bàyyi ko ci état wu Sénégal. Lépp luy avantage aussi boo xamante si ne ci état wu Sénégal lay bàyyi ko, Doo ci mën a am. Ba ci aide à la presse bi doo ci mën a am. Waaye nag loolu du la xañ mukk sa canal bi nga xam ne moom ngay diffuser, du la xañ mukk sa liggéey bi nga xam ne moom nga nekkoon di ko def. La mu lay xañ mooy ay avantage ak ay ndimbal yoo xamante si ne waroon nga ko mën a am te mu bàyyi ko ci état bi, doo ko mën a am. Bu ko defee, su fekkente ne kooku dafa soxla avantage yooyu, dafa soxla ndimbal yooyu, bu boobaa mu mën a dem fexe nekk légal. Mais exemple, boo jëlee ku ci mel ne Pape Makhtar Diallo, parce que bokk na ci ñi gën a génn wax, moo tax ñu jël ci moom exemple. Yor na canal boo xam si ne moo ngi ci diffuser ay émission yu am solo, jël ay nit di leen fay chaque mois, bari na bariwul, ñooña dina am loo xam si ne dinañ ko ca jële ngir mën caa faj seen ay soxla. Nga ñëw ne ko: Pape Makhtar kat, yow bi nga bindoo gis nañu ne légalo, fii ak ay weer xamal ne sa canal bii dañu koy tëj. Mais boo ko tëjee, tëj nga emploi yi nga xam ne ñoo fa doon liggéey. Kon la nga koy wax moo di ne: Pape Makhtar, bu fekkente ne légalo fii ak ay weer, xamal ne dinañu lancer aide à la presse bi, te ñi légal képp ñoom ñoo ciy mën a jot. Bu ko defee, moom Pape Makhtar su bëggee ci aide à la presse boobu, mu fexee légal laataa weer woowu, parce que man aide à la presse bi jàpp naa ne instant bii nii le ministre bu waroon a wax ne date sàngam ci la ñuy tàmbali bindu aide à la presse bi. Bépp média boo xam si ne bëgg nga cee bokk, xamal ne première condition bi mooy faaw nga légal d'abord, faaw état bi reconnaître na la ne yow mii sa média légal na, comme ni ma ko defee bërk démb. Bu ko defee, yi jot a jàll weer woowu bu yegsee, ñoom danañ ku ci bëgg a bindu, parce que mën ngaa légal te doo bindu ci aide à la presse bi. Ku ci bëgg a bindu, nga dem bindu ji. Noonu nañu koy régler. Dama joxe exemple aide à la presse bi rek, mais bari na lu état bi mën a jariñ média yi nga xam ne si ne jàpp ne ñii dañoo légal. Ba ci tey, Bassirou Diomaye Faye en tant que président de la République, gis ngeen ne moo ngi doon dalal ay presse ci palais bi di waxtaan ak ñoom. Dañuy jàpp ne kon média boo xam si ne bëgg nga un jour nga mën a toog ak président de la République, faaw nga légal déjà. Loola avantage la. Média bi légalul ak noo mën a toll, doo mas a toog ak président de la République. Kon bu ma man yoree sama média te am yéene un jour dajeek président de la République, forcément danaa fexe xool noonu lay nekk ci légalité. Yenn événement yi nga xam ne état bi moo koy organiser, ñu ne la yow boo légalul, boo nekkul ci fiche bi, xamal ne événement yooyu doo ca mën a ñëw di ko couvrir. Loola itam, ki nga xam ne moom bëgg na di couvrir yenn événement yu état bi, dana ko jaral mu dem fexe légal. Yooyu ngay xañ nit ki, bu ko defee moom mi nga xam ne dafa bëgg loolu, mu fexe dem wuti loo xam ne dina ko permettre mu mën a am accès ci yooyu. Waaye mënoo xëy xëy suba ay nit di liggéey ay at, chaque mois ñuy gagné dara ca la ñuy liggéey, te joxoo leen ko, nga ñëw ne leen da nga koy tëj parce que yow légalo. Ban base nga koy teg? Ci ban base? Ban texte moo mayee loolu? Ban texte moo mayee loolu? War nañu mën a xool naneen nu ñuy def, naneen nu ñuy liggéeyee. Waaye wax dëgg Yàlla, ministre Alioune Sall ak équipe am, doxalin bi ñuy wane nii ba ñu tàmbalee di lijjanti mbiri média yi ak léegi, ak cuune moo ci ëpp. Ku wax dëgg te Yàlla tax rek, xam nga ne liñ ci waneegul.